Suuratu Tabat, lii mooy saaru Tabat. Danañ koy wax tamit suuratu Lahabin. Saar la woowu Màkka la wàcc. Mufassiruna yëpp d'accord nañ ci. Sababu nusul bi mooy bi aaya jële wàccee wa anzir ashirataka al aqrabina, Yàlla wax ko yonentu bi ne ko waaral say jege ñaale bala ngaa waar ñi la sori, balaa mbeddi mee set na kër gi set. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama taxaw ci doj wu ñuy tuddee Safa, commencé woote yaa bani Fihrin, yaa bani Adiyin, mboolem butuun yi nekk Quraysh yëpp xoo na leen. Ñi ñëw dajee wër ko, mu ne leen su ma leen waxoon ne am na ay naaru góor yu ay jàmbaar war ñi nekk ci xuuru wi war a ñëw songu si leen, akuntum musaddiqiya, ndax da ngeen ma dëggal? Qaaloo naam, maa jarabna alayka illa sidqan, musuñu noo nattu ci yow lu dul dëgg. Mu ne fa inni lakum nadhirun bayna yaday azabin shadid, maa ngi leen di xamal ne ab waaraate kat laa bu leen di xupp ci safara, su ngeen ma topput di leen bégal ci aljaana su ngeen ma toppee. Ba mu waxee loola rek Abi Lahab bàyyi taxam booba nga xam ne bu ñuy lim ñi ko gën a bañ moo jël drapeau ba ci la ne ko rek taban laka ali hadha jamaatana saayiral yawmi, toskare ñeexal na la, toskare waral na la, ndax yow lii rek moo tax nga dagale ñu fii di wax lii ba tey, lii rek nga ñu doon wooyee. Yàlla nag képp ku xas yonantu bi Yàlla lay tontul, ku dal ci kaw Yàlla yonantoo lay tontul. Moo tax saar yim dend ak yépp am na xul, moom Tabat nekk ci diggante bi te amut xul. Xul yaayul kaafiruna am na xul. Yàlla mooma lañ wéetalut di xoote benn ñetteel ak ñeenteel ak juróom ak yu kenn xamut. Kon dañoo suulal Yàlla mbubb moo xamee ne nii jotut ko, mbaa ñu koy jéem a solal mbubb moo xam ne xëpp na ko. Yàlla wax yonantu bi ne ko tontul, moo tax mu indi qul yaa ayyuhal kaafiruna. Gis nga qul wallaahu ahad tamit ba ñu jéem a tasliis Yàlla di laaj yonantu bi ne ko sa Yàlla jig ñi yoo moom ci ban matière lañ ko liggéey, wurus laam, xaalis laam, lan la? Kon attaqué nañ Yàlla, yonantooy tontu, Yàlla ne ko qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaqi noona, qul a'udhu bi rabbin naasi noonu. Waaye nag tabat yadaa aw xasteew baay dëgg-dëgg kenn du ko yóbbante doom. Te Yàlla yëg na ne Abi Lahab li muy bon bon baay taxu yonantu bi la. Moo tax nag bi mu jëmalee xaste wi mu jëm ci moom waxu na ko qul tabat yadaa, déedéet rek Yàlla jël engagement boppam rek wax ci lu duhut qul. Ndax nag sa baay tëx wala sa baay nu mu mën a mel dafa am xorma ci yow. Gis nga Muusa bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, bàyyi la ci moom ndax moo ko yar, baayu yaram la, waaye jurut ko de. Waaye lim nekk di baayu yaram a tax Yàlla bàyyi fa xorma ja ne ko wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yadhakkaru aw yaxsha. Kon nag kooka duhut bàyyi ci deret ci moom, da koo yar rek ba mu def ca pale ba 30 at, keroog la ko door a génn, am 10 ans ci ca Suwaybu door a dellusiwaat. Yàlla di xormaal loola yar ga. Kon nag kii nga xam ne nag moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay, xorma jooje ci moom la gën a yell. Moo tax Yàlla ne maa jël engagement, yow lañ attaqué, maa lay tontul, du ma fa nekk ne la xul. Saar wi nag dañ koy wax abi la, dañ koy wax suratu Tabat, danañ koy wax suratu Masad, danañ koy wax maanaam suratu Abi Lahabin, ndax ñett yooyu yëpp mi ngi ci saar wi. Loolu lépp dafay nekk tuddee lenn ci turu lépp. Baatab Masad moom la tëjee saar wi, xablu mi masadin. Boo ne suratu Tabat, baatab Tabat moom la ko hubbee. Abi Lahab, boo ne maanaam suratu Abi Lahab, ba tey Abi Lahab turam mi ngi ci biir. Abi Lahab nag Turam dëgg moo doon Abdul Usa. Moom au lieu que mu nekk Abdullahi mais Abdul Usa. Te xam nga loolu lu ñaaw lu bon la, du dëgg. Moo tax tamit Yàlla bi mu koy tudd jaarut ca turam, mais dafa jaar ci dàkkantalam, kunyatoom. Kunyatu ak laqab duñ benn. Laqab benn muy tagg ñeexal boromam wala muy xaste waral boromam. Kunyatu nag ñaareel foo ko fekk rek tagge la daan doon. Waaye Abi Lahab mii nag kunyatum bi tekkiwut ne dafa am doom gi tudd Lahabin, déedéet. Ndax nga nekkoon ñu ne Muhammad Abu Qasim, nga dégg ñu ne Abu Omar, Abu Quhafa, demet noona. Waaye nag moom amul doom gi tudd Lahab bañ koy wax Abi Lahab. Dafa rafetoon xar-xaram ba di yànji ngir borom xalal la woon. Leeraay googa ak melxati ga moo tax ñu ko daan tuddee Abi Lahabin, di ko wooyee ba mujj laqab ba dafa mujj, maanaam kunyatu ba dafa dem ba far mujj muur tur wa, muur turam wa. Loolu tax ñu koy wax. Ndeke nag dafay dëggal rek lam war a doon ëllëg. Lahab mooy tàkk-tàkkal yu àndut ak saxaar. Dañ ko daan wax ngir ak xar-xaramam ba nam daan melxatee ci leer. Ndeketoo lañ doon wax dañ koo xamutoon, waaye lam doon tekki dëgg mooy kii nag safara la war a dem ëllëg, ndax daal mooy ki nga xam ne safara lay dellu ëllëg. Abi Lahab mooy borom jalangu ga, tàkk-tàkkal bu àndut ak saxaar. Su ko defee nag bi mu xasee yonantu bi naan ko tabbat laka ali hada jamaatana, Yàlla tontul yonantu bi ne Yàlla na torox, torox na sax. Arab day waxee loolu, ahlakahu llaahu wa qad ahlaka. Moom de Yàlla na torox, torox na sax. Ba loola wàccee mu ne li ma am ci halal am ko ci doom nu may toroxee. Yàlla ne maa agna anhu maaluhu, xalalam jooja mu donn ci baayam du ko jëriñ dara. Wa maa kasaba, alal jim fàggu liggéeyal ko boppam du ko jëriñ dara. Wa maa kasaba, doom yi ma am du ko jëriñ dara, ndax alwaladu min kasbi abihi. Ba loola amee la wax ne ah, waaye li ma yonantu bi di tëkku même bu xamoon danaa jël sama alal, jël samay doom njote ko ca safara, man ma mucc ci. Yàlla weddi loolu le ko sa alal jile mënu laa njot ci safara, sa doom yile mënu laa njot ci safara. Doomam ja Utbatu ak Utaybatu ñoo doon denc ñaari doomi yonantu bi, Ruqiyatu ak Umu Kulthum. Ba aaye ji saar wi wàccee, ndeysaanam soxnaam sa dem ca càmmeñam ja di Abi Sufyaan, ndax mbokkam la, ne ko ndax da nga gërëm yonantu bi yàllaam ja di ma xas nga toog di muñ, lan la muy xas sama jëkkër ba xasaale ma nga toog di muñ? Mu ne ko lan la, mu wax ko ko, mu gàddu jaasi moom Abu Sufyaan day xàkki yonantu bi. Fa muy génn buntu këram rek dawaat dugg, ne ko yow ndax da nga gërëm kuyel gëléem loo xam ne fi gémmiñam gi commencé ci suuf xam nañ fi mu commencé, waaye fi mu xem ci kaw kenn xamu ko, mu wan na ma. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wallaay su ma jógee di xàkk yonantu bi rek mu wan na ma, ndax gis naa loo xam ne kuyel gëléem la, gémmiñam nga yaatuwaay ba xamu nu mu toll, mu dëgmal ma, su ma dawutoon dugg ci kër gi rek mu wan na ma. Foofa nag moom la génn, moom soxna sa di Ummu Jamil, xadu benn tëngëb doj xenu ko, mel ni am pitax muy laf-lafi, ne da koy dóor yonantu bi. Ñëw fekk yonantu baa ngi toog ak Aboubacar ca Kaaba ga, mi ngi jàkkaarloog Aboubacar, yonantu mi ngi dend ak moom waaye gisu ko. Mu ne ko an sa xarit bi? Munu koo gis ndax bët yaa gumba ca saasa, munu koo gis. Ah, mu mujj delluwaat nag di mer lool te taxul mu gis yonantu bi. Bu sëyroon koy ñaawal ne naka lay nagu bët wu gumba di mën a gisee jant. Moom nga dégg mu ne wa aadat xamalatul xatabil fihra wa jaat ka annaha al warqaau yawma jaat gadba taqulu afi misli min ahmad yuqaalu lhijaau fatawallat wa ma ra'athu wa min ayna tara shamsa muqlatun amyaau. Bu seyru yoo koy wax Ca hamsiyam ba, ca baxru xafiifam ba. Su ko defee nag, moom mi mujj na dee dem safara. Keroog xare Badar, bañ bàyyee ko ca Badar, 7 guddi lañ ca tegaat mu génn àdduna. Góom-góom yu nekk ca yaramam wa, bu doon léegi ñu ne cancer la, di xeeñ, boole kook di wàlle, ñëpp daw ko ba mu mujj dee, ñemewuñ koo suul. Dañoo mujj fay ay nit ñu ñuul, ñoom lañ mujj fay, ñi mujj taxawal ko ci lu mel ni fekk ma ngay xeeñ lu mel ni ab tabax, jël tabax booba màbb ko ci kaw, mu soppeeku bàmmeelam. Ñu ne noona la mujj muy bàmmeelam, waaye ba léegi ñu ne mujjuñ ko gasal sax am pax. Miir bi daal lañ màbbu ca kawam rek, mu dëggal la yonentu bi waxoon ci moom ci ak toroxtaaneem. Soxnaam sa Umu Jamil, yoon wi daan yonentu bi jaar la daan tuur mbalit, di fa tuur fóotit, di jël ay dég di ko taxani, di ko sotti foofa. Ñu ne moom ni mu teddee, ni jëkkëram ji amee alal ak ni mu amee daraja, muy dem di taxani, ñu ne nay rek lay tekki ci moom, moo daan taxanal boppam. Ñu ne tatang mbañeel la ci yonentu bi, moo tax dëgg yi mu bëggoon a sotti ci kaw yoonu yonentu bi pour mu jam ko, boppam moo ko ci doy. Benn bis mu xenu say wu rëy, xattanut ko, mu toog ci benn doj di noppalu, fa la ko malaaka mi fekk rek seene ko aw benn buum gu dëgër, xerende ko garab gi. Foofa la mujj bakkanam desee fa mu dee. Waaye ndeke loolu lancement la film ba tamit. Boo lëggee bu demee day dugg safara, ñi koy ceene ceen yoo xam ne day jaar ci baat bi ba génne ca suufam, su malaaka ya di ko diri, mu nekk ca muy ñëw ca digg safara. Kon nit ku baax ku ko bañ da nga torox, kenn mënu ci dara, muy ab yonantu, muy ab waliyu. Moo tax gis nga yonantu bi, ku ko bañ toroxtaane dal ci sa kaw, dal ci sa njaboot, dal ci sa soxna, ba dalaal ci sa dëkkuwaay ba. Boo demee tey Makka, duus ya dend ak Kaaba ga ca kaw jàkka ja, ca jàkka ja foofa, ca jumaa yonantu ba foofa, ta moo doon kër Abi Lahab. Kon këram ga sax tey duus la soppeeku, mooy toilette ya. Fu bëri nag toilette yu bëri la nag. Makka lu bëri toilette la ci booy dëgmal jàkka ji, waaye toilette ya féetee kaw foofa mooy doon kër Abi Lahab. Toroxtaane ni mu ko toroxalee nii, ni la toroxalee soxnaam si, toroxal doomam. Doomam ji bi mu fasee ba saar wi wàccee, Abi Lahab dafa ñëw ci ñoom ne leen: du ngeen ma yaakaar yàpp ma, munu leen fee nekkee di njegenaayoo doomi yonantu bi, yonantu bi di ma xas. Doomam ja Utaybatu, ñu ne ak Utbatu, ñoom ñëpp teqali ko ñaari doomi yonantu ba, Ruqiyatu ak Ummu Kulsum. Utaybatu moom yemut ca, dafa fekk yonantu ba mu toog, mu jàllar bi ko, jël yéreem ya xëcc ko ba xotti ko, tafli ko. Yonantu bi ne: yow Yàlla, Yàlla nga xiirtal say xaj ci kawam. Fi la jógee ko dem di tukki jëm Saam. Ñi ñëw ba ci benn place, ñi romb fa benn labbe, mu ne leen: yoon wii ngeen soobu wu bari gaynde la. Abi Lahab nag moom wax waa njëgg ma ne: lu ngeen ma man dimbali leen ma ko sama doom ji. Yonentu bi ñaanal na ko de, te damay ragal ñaan nga dal ci kawam. Yoon wa nag bañ koy soobu daal, ñu ne nañ fanaanal, mënuñoo dëpp, mënuñoo avancer, fañ tëdd di fanaanal rek. Di ko defee ñu jël nit ña wërale ko, jël gay, jël gëléem yañ waroon wërale ko, gaynde yi ñëw, kuñ foon bàyyi la, kuñ foon bàyyi la, ba hegsi ci moom. Su ko defee foofa lañ ko lekkee, moñote ko ba tey kenn gisul bàmmeelam. Kon torox na moom, gasaluñ ko bàmmeel, baayam tamit gasaluñ ko bàmmeel, miir lañ màbbu ci kawam mu nekk di bàmmeelam. Kon ku bañ yonantu bi da nga torox. Moom moomu moo tax kon saar waangoog Makka la wàcci. Saar wi 5 aaya la, 20 baat la, 70 xaraf la ak 7. Yàllaa ngi ne: bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Tabbat, yàlla na torox, yaddaa abi lahabin, ñaari loxoy abi lahab ya, Waaye jëmm ji lépp la ca namm. Waaye wa tabba torox na sax de. Arab day waxee loolu ahlakahu laahu wa qad ahlaka. Kon gis nga ko, première jumla ji ñaan la, ñaareelu jumla ji ixbaar la. Muy mu ne nu may toroxeeg li ma xam ci xalal yépp. Yàlla nag ne maa ax naa jëriñut xanu walis ko maaloo alalam ja, moo xam jam donnoo ca baayam du ko jëriñ dara. Wa maa kasaba ak lim fàggu ci xalal ak ki njaboot du ko jëriñ dara. Su ko defee nag sayas laa xal si naa njaar naaran safara zaata lahabin bay borom ak jaxan, mooy tàkk-tàkkal yu àndut ak saxaar. Kon mooy Abi Lahab, moom tamit mooy zaata lahab, fa lay mujj. Su ko defee wamraatuhu ak jabaram ja bu ko mooy Ummu Jamil, mooy kan? Mu ne xamaalatal xatabi, danaa jagleel aw ŋàññi xenu xaa koon matt ma, xenu xaa koon dëgg ya. Su fekkee da nga koo def maanaam muy fexal joo maf'ul moo xam ne dañoo xasaf fexal ja nekk luñ jagleel ci ŋàññi, bu la neex nga def ko muy xaal. Xamaalatal xatabi mbir mu muy nekk xenu xaa koon dëgg ya di ko je teg ci yoon wi yonantu bi di jaar. Li mën a xam daal xablun buum fii min masadin gu bàyyee ko ci guñu raw fii jiidiha aji nekk la ca mbir mu muy nekk ca loosam wa ñu ko koy xëcc ci digg safara. Jumla ji jumlatul xaaliya bu ne nga ne fii jiidiha mbir mu muy nekk ca loosam wa xablun buum min masadin. Masad mooy buum goo xam ne dañ koo raw. Kon lii la Yàlla tëkkoo Abi Lahabin, tëkkoo ko soxnaam sa di Umu Jamil. Boo demee Ibnu Abbas mu ne masad ceen la guñu goo xam ne weñ la, si weñ lañ ko ràbbee, 70 xasabu lay doon. Su ko defee nag dana ca dugg, bu seen nga duggee ca moom day génne ci ca duburam ba gannaawam nga. Su ko defee nag lépp dajee ca doqam ga. Bu ko defee nag ñi ko koy xëcc mu jëm safara. Ñii ne nag masad daal xablun min liifin. Su ko defee nag ndax buum googa di guñ diggee liggéey ci xànc ak tàndarma moom la daan jël, dañ daan ko taxan di ca xeew matam ma. Moo tax loola tamit ci lañ koy xeewee ba muy génn àdduna, boo ëllëgee ci lañ koy xeewee tamit ci biir safara. Kon looloo tax ñoom ñi firee masad bi ci buum googu nga xam ne moom la daan def. Lu ca mën a xam sóoratu Lahab ngoog, Màkka la wàcc ci Abi Lahab noonab Yàlla bu bon boobu. Moo tax loo baax baax Yàlla na toola mbokk yu bon loo mënul dara. Loo baax baax boo xamul sens Yàlla na toola doom yu bon yoo mënul dara. Mënoo baax a baax ba mel ni Aadama, Yàlla na toona ko doom ju mënul dara muy Qaabil ma rey Haabil, nekkoon agresseur. Mënoo baax ba mel ni Noox, Yàlla na toona ko soxna su bon mook Luut ci diggante waaxilatu ak waahilatu, na too ko doom ju bon muy Kanaan. Yonentu baa ngi nii moo gën ci mbindeefi Yàlla, Yàlla na too ko mbokk yu bon, na too ko bàyyi tëx yu bon yoo xam ne mënalul leen dara. Boo jëlee bàyyi tëxam yaa Abbas moo ci gëm ak Xamsatu. Demeet Abu Taalib dafa am werante. Li ëpp ci ulamaawu siira yi dañ ne ci kéeféer la dee. Imaamu Suyuti yu lam ca waxoon naa la ko bañ ca eggee. Suratul Ixlaas moo ci tegu. Saar la woowu, saar wu bari ngëneel la. Lim bari ngëneel la tax turam ya bari. Ulamaawu balaaxa dañuy wax ne inna kasratal asmaa'i tadullu ala sharafil musamma. Bari tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Moo tax saar wi mu fassiruuna yi limal nañ ko lu ëpp 20 tur. Turam yooya ba ca gën a siiw mooy Ixlaas, ndax mooy saar wi sellal Yàlla dëgg. Li Yàlla am ci ak mat jox na ko ko, liñ koy askane ci ak manki dàq na ko. Danañ koy tuddee suratu tajriid, ndax képp kuy jàng saar wi dana la rafleel ci yeneen yi ak yaar yi ba sa xol beeg sa xel mi Yàlla rek a cay nekk. Te dafa rafleel Yàlla tamit ci lu duut moom. Bokk na ca tur ya danañ koy tuddee tawxiid, suratu tawxiid. Danañ koy tuddee suratu tanzil.
Danañ koy tuddee suratul najaatu, ndax ku koy jàng da nga mucc ci safara. Te dañ koy tuddee suratul wilaayatu, ku koy jàng da nga am wilaaya. Te dañ koy tuddee nisba, ndax ñoom xéeféer ñoo ñëwoon ci yonent bi ne ko nang ñu askane sa yàlla jooju ci wurus la bàyyi ko mbaa ci xaalis. Su ko defee nag danañ koy tuddee suratul maarifati, saar la wow ku koy jàng yàlla dana la xamal boppam. Saar la wow dañ ko tuddee suratul jamaal, ndax melokaan wi melal yàlla ci ak mat ak ci ak taar. Danañ koy tuddee muqashqishatu, ndax mooy luy dañal nit ki ci bokkaale ak ci nifaaq. Kuy jàng saar bi da nga mukki ci nifaaq. Saar la wow dañ ko tuddee muawisatu, ndax dafay tatal, dafay protéger képp ku koy jàng ci fitnaay àdduna ak yu àllaaxira. Moo tax yonantu mosta tëdd lu dul ba jàng na ixlaas ak falaq ak naas yi. Danañ koy tuddee suratu samadu, ndax baatab samad bi ci nekk muy tekki ku mbooleem mbindee fi jublu te moom jubluwut kenn. Danañ koy tuddee suratul asaas, ndax mooy fondation, mooy fondement wu diine. Ndax yonentoo waxoon ne usisati samaau as-sab'u wal arduna sab'u ala qul huwallahu, qul huwallahu ci lañ fondee juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari suuf yi. Danañ ko tuddee maaniatu, ndax dafay tere ku koy jàng ci fitnaay bàmmeel ak mbugalam safara. Danañ koy tuddee suratul mahda, dégg nga, muxtadar, ndax boo koy jàng malaaka yi dañuy teew di la déglu. Danañ koy tuddee mu nafiratu, dafay dàq seytaane di ko foñloo, foo koy jàngee seytaane daw. Danañ koy tuddee suratul baraa, ndax dana dañal ki koy jàng ci shirku ak ci nifaaq. Danañ koy tuddee muzakkira, dafay fàttali jaam bi sell ak wéet ak yàlla ga. Danañ ko tuddee suratul nuur, dafay leeral xol bi. Danañ ko tuddee suratul insaan, ndax daal dëgg-dëgg xamul lenn, dégg nga, lu ku mën a doyloo xoomloo wëlis ko. Kon saar la woo xam ne turam ya bëri na, te bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Saar la woow ni tur yu bëree mooy tegtale ngëneelam yu bëri yi, lu bëri ngëneel la. Yonentu bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal nga tëddee ndeyjoor jàng qul walaahu ahad 100 yoon, bu yowmal qiyaame yàlla da lay wax ne la yaa abdi udxul bi yaminikal janna, yow sama jaam bi dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Kon loolu rek jar nañu jàng qul walaahu, tëddee ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp, njàpp nga laab, darab bi nga tëdd laab, booy sàngu laab, nga jàng 100 qul walaahu, bu yowmal qiyaame yàlla ne dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Su ko defee tamit nag, qul huwallaahu ahad ku ko jàng 50 yoon yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at. Man qaraa qul huwallaahu ahad 50 marra gufirat lahu dhunubu 50 sana. Xam nga kon loolu xam na doole. Ku ko jàng 50 yoon ñu jéggal la bàkkaarab 50 at. Ku jàng qul huwallaahu ahad 11 yoon ñu tabaxal la benn njëndi, benn château ca aljana. Nga jàng ko 20 yoon ñaari château, 30 yoon ñetti château. Omar ne yow yonantu, haa kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna. A fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahu awsa'u min dhalika, yàlla gën a bëri, ya moo gën a yaatule loola foofu 100 000 yoon. Mu ne ku jàng qul walaahu ahad ci feebar bi nga nammee dee, kenn du la finnaal ci bàmmeel, bàmmeel du la tàpp, malaaka yi dañ la yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat. Yàlla nañ ko yàlla defal. Ku jàng qul walaahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg, yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, jàng benn qul walaahu tafli ko sa wàll ndeyjoor, julli ci yonantu bi, yàlla dàqal la ñàkk. Soo ko jàngee ñaari yoon yàlla dàqal la ñàkk, barkeel la, barkeelal sa njaboot. Ñetti yoon barkeel la, barkeelal sa njaboot, barkeel mboolem say dëkkandoor. Kon qul walaahu am na doole. Ku ko jàng 100 yoon yàlla jéggal la ci beneen riwaaya bi. Ku ko jàng 12 yoon yàlla tabaxal la 12 njëndi. Nga jàng ko 100 yoon yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at. Lu dul bàkkaarab tuur deret, kooku moom du la ko jéggal, ak alali jàmbur joo lekk. Nga jàng ko 200 yoon yàlla jéggal la bàkkaarab 100 at. Nga jàng ko 1000 yoon doo dee mukk, lu dul nga gis sa dëkkuwaay ci aljana mbaa ngi gis la fa. Genn góor ñëw na ci yonantu bi tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund. Yonantu bi ne ko booy duggati sa néeg na nga nuyu na su fa kenn nekkee, su fa kenn nekkut na nga nuyu, na nga ma nuyu. Su ko defee nag asalaamu alayka ya rasulallah, nga jàng xul walaahu wenn yoon. Soo ko defee waaja ba nga ko defee daal yàggu dara, yàlla sotti ko wërsëg, yemut ci ba sotti wërsëg sax Ay dëkkandooram ak ay mbokkam. Kon qul huwallaahu saar wu bari ngëneel la, saar la wow tamit li ci nekk ci ngëneel Yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam. Te gis nga qul huwallaahu ahad, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy bëri looy jàng qul huwallaahu ahad, sa mbir sa tur dafay siiw ci kaw. Moo tax ku bëgg a dugg ci yoon yooya fokk nga bëri loo jàng qul huwallaahu ahad. Su ko defee nga nekk kuñ xam ca kaw. Bëri na ku siiw fii te fekk siiwut foofa, bëri na tamit ku siiwut fii fekk siiw na foofa. Abu Zarin al Ghafaari yi moo masa yonantoo toog ak Jibril. Abu Zarin di ñëw, au lieu que Jibril xaar yonantu bi wax ko ko rek, Jibril ne Abu Zarin a nga nale. Yonantu bi ne ko ah, nu ngeen def ba xam ko? Mu ne ko ci ñun la gën a siiw ci yéen. Lu ko ko may? Mu ne ko ñaari yëf: ku bëri lu mu doon jàng qul wallaahu la, ku wàccee boppam la. Kon qul wallaahu am na doole. Ku ko bëri loo jàng sa mbir siiw ca kaw asamaan, ku ko bëri loo jàng waa asamaan xam la nu raw ni la waa suuf xamee. Naka noonu tamit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy wax am na benn bis asamaan si dafa mel ni lu am niir ngir bëri malaaka yooyu wàcc. Ah, yonantu bi laaj Jibril ne ko lu waral tey asamaan si mel nii, mi ngi mel ni tey niir yeeg li fi nekk ci mbooloo, lu ko waral? Mu ne ko waaw, dañoo ñëw ngir fekkee si tàddak Muawiya ibnu Muawiya moo génn àdduna, ñu bëgg a ñëw fekkee si jullee gi. Ñu ne ko, mu ne ko waaw, moom lu ko may daraja ju rëy jooja ba malaaka yi wàcc di fekkee si jullee si gi bëree nii? Mu ne ko fa bëri woon lu mu doon jàng qul wallaahu ahad. Su ko defee tamit yonantu mos naa hebal benn ñàngal ñi dem ci xare. Ilimaan ja am na ñu ne Omar ibn Aas la woon. Diirëb lam fa nekk lépp qul wallaahu ahad rek lay jullee, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, ci rakkaa yépp. Mooy ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne moom la ñuy jàng fatiha ko saar daal, bu ci nekk rek fatiha qul wallaahu lay jàng. Ñooñe nag ne ko yeneen saar yi nekk fi nga sax ci qul wallaahu te gisuñu yonent bi di ko def. Mu ne bu ngeen nee boo wut jeneen ilimaan, waaye man fekk maa leen di jiite lii laay jàng. Ñëw ci yonent bi kalaame ko ko, yonent bi ne ko lu tax yeneen saar yi nekk fi nga tànn qul wallaahu moom kenn di ko jàng? Mu ne ko sopp gu ma ko sopp rek ngir lim wéetal Yàlla. Yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana. Kon nga xam ne kon qul wallaahu am na doole, jàng ko tamit tabaarakallaahu am na doole. Kon nag nañuy bàyyi xel te di ko def. Suñuy dog yi qul wallaahu bokk ci, moo tax mag ñi daan ko defee njot ci safara 10,000 qul wallaahu ak ñaar. Léeg-léeg ñi jàng 100 qul wallaahu def ko muy njot. Lu ci mën a am, saar wi Makka la wàcc, wax jooju moo gën a wér. Saar wi di qul wallaahu ahad Makka la wàcc moo gën a wér. Am na ñu ne Madina la wàcc. Ñeenti aaya la, 10 baat la ak juróom, 40 xaraf la ak juróom ñaar. Li ko tax a wàcc, yahood yi, nasaraan yi, musrikoon ñoo ñëw ci yonantu bi. Fekk ñoom ba ñuy ñëw ci yonantu bi dafa am tabaarakallaahu ku ñu yónni pour mu ñëwal leen ci yonantu bi, ngir rek ñu yónni kii ma bëgg laa wax mu ñëwal leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Pour nag lu taxoon mu ñëw ci yonantu bi, ñu ne ko demal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nga laaj ko ne ko ndax moom su fekkee soxna la bëgg ñu seet ki gën a rafet ci dëkk bi may ko ko, su fekkee xalal la bëgg ñi dajale liñ xam jox ko ko. Ñu yónni Amir ibnu Tufayli ne ko boo demee ci yonantu bi ne ko daal xotti na xetu bennoo ci suñ biir, teqali na suñu kàddu, ŋàññi na suñu yàlla yi, xuutale na suñu diine bàyyi. Su fekkee xalal la bëgg ñi jox ko bam doyal, su fekkee dafa saddum jinne nañ ko faj, su fekkee dafa bëgg soxna ngi seet ki gën a rafet may ko ko. Yonentu ne leen dofuma, ñàkkuma, bëgguma kenn, bëgguma soxna. Li ma bëgg daal Yàlla moo ma yónni ci yéen, ngeen bàyyi jaamu xiram te ñëw ci jaamu Yàlla te wéetal ko.
Kooka ñëw Amir ibn Tuhayl lu ñu wax leen ko, ñu ne ko demal nga ne ko boromam boobu mu ñuy woo wan xeet la, bayyin lanaa jinsa ma'budika am min zahabin am min fiddatin. Nañu leeralal boromam boobu ci ban xeet la, ban matière la. Waaw, wurus laam, xaalis laam, lan la? Ha, waaye saar wi kenn musul gis ni saar wi mel ci mën a sellal. Saar wi ñëw ne qul huwa allahu ahad. Bam ne huwa ahad rek dàq na xee bëri, wane ne benn la. Moom duut ay matière yu ñu toggale, déedéet, bam nekk lam nekk. Moo tax bi yonent bi jàngee ne qul huwallahu ahad, benn yahud ne allahu ahad, muhammad ahad, wa ana ahad. Yonent bi ne ko yow mënoo nekk ahad, yow yaa ngi nii dañ laa bind ci diggante toqantal mën yu góor ak jigéen, muy sa baay ak sa yaay, ngay dund ci diggante guddeeg bëccëg. Su ko defee nekk ci diggante dund ak dee, nekk ci diggante yomb yomb ak jafe-jafe. Yow foo mën a nekk rek ñaara la séq, kon yow doo kenn. Waaje muuma xamatul lum cay tegati. Yàlla moomu nag lenn la, yàlla moomu kenn la. Kon dàqee na ne kon duhut matière yi ngeen xam, du nit. Nit kat jëmmam ja bu dee nit ki kenn la tamit, jëmmam ja du lenn. Ay matière yu wuute lañ boole. Nit koo gis am na ndox, bu manqué rek mu dee. Xam na deret dafa xonq, xam na karaw dana ñuul, bu yàggee mu weex. Xam na ay tuñ bitiga benn mu xonq xees, biir ga dafay xonq cur. Demeet am na ay siddiit, xam na ay yax, loola yëpp am na, am ay butit, ay matière la yu wuutee couleur, wuutee tamit kenn ku ne la muy def. Yàlla nag loo mën a dégg qul huwallaahu ahad. Kon dàq na bi maanaa bi jamii anwaa'ihi, dàq na anwaaul kasrati, bëri ga amut, moom lenn la. Ba mu ne tamit allahu samad, saxal na ne mooy ki ñëpp waajoo jëm ci moom, waaye moom xaajoowu jëm ci kenn, ñëpp ko soxlaal, waaye moom soxlaalul kenn dara. Loolu nag nit ñi kon lu ñu jaamu lu dul yàlla dàqu na. Lu ñu fi sambati lu dul yàlla di ko jaamu fa xaajoo jëm ci leneen, mbaa mu xaajoo jëm ci ñeneen, te moom tamit duhul lenn. Donte xërëm boo taxawal di ko tabax sax du lenn, ay matières yuñ boole la. Boo demee dañ ca def wurus, yi def ca xaalis, yi nekk përëm, ànd ak loolu dana am suuf, dana am ciment, dana am leneen ak leneen. Kon matière yu wuutee nga ca, loolu lépp bañ koy boole ndox nga ca ak yeneen. Yàlla nag lenn la, te mooy ki ñëpp jublu, te moom jubluwul jëm ci kenn. Ba mu ne maanaam lam yëlit booba rek la dàq ak sosu ci boppam, wane ne mooy ki jiitu. Bam walam yàqul lahu kufuwan ahad, dàq na ak ndend, niroo kenn ci lenn. Kon nag moom lam yëlit jurul de. Kon Maryama mii ngeen ne yàlla la, mënta nekk yàlla ndax dafa jur. Salisu salaasa njuumte la, dafa jur, kon mënta nekk yàlla. Walam yuulat, juree fut ko, dàq na pas-pasi yahuud yi ak nasaraan yi ñi waxoon ne Usayru doomu yàlla la, Isa doomu yàlla la. Kon ñaar yëpp dàqu na. Gis nga ko nag lam yëlit la njëkk a wax, te nag kuñ jur kay nooy juree, waaye mu njëkk a dàq ne moom jurut bañ koy jureef. Lu ko waral, buñ lay bu fi ñaar nekkee ñi tuumaal la ci bii, tuumaalu la ca bëre, da ngay dàq biñ la tuumaal door a dàq biñ la tuumaalut. Amul kenn ku wax ne yàlla moom maanaam dañ koo jur, déedéet. Waaye nag wax nañ ne jur na. Loolu la yahud yi wax ca Usayru, nasaraan yi wax ko ca mam Isa. Loolu lépp yàlla dàq na ko. Boo demee ci ruuxul bayaan mu ne andi na ñetti tur, wax na huwa, wax na laahu, wax na ahadu. Mu ne ndax ñi jóg jëm ci yàlla ñetti xaaj lañ. Am na muqarribuuna yi, am asxaabul yamin, am asxaabu shimal. Mu ne muqarrabuuna yi nag moom muy anbiyaawu yeeg awliyaawu yi, boo nee huwa rek ñoom xam nañ. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom asxaabu shimal lañ, faw nga hegg ci allahu, li ko may duñ xam. Ñi nga xam ne nag ñoom dañuy tasliis yàlla di ko bokkaale, di ca dugal lu nekk, ñoom fokk nga ne ahad. Da nga wax ne huwa du doy, allahu doyut, fokk nga dolli ci ahad, dàq yañ jàppoon ne leneen la moom yëpp saxal ko yàlla. Boo demee ruuxul bayaan loolu la wax.
Su ko defee nag saar waangoog bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qul waxal yow Muhammad, ñeexal ñi lay laaj ne sa yàlla jooju ci ban matière lañ ko liggéey, wurus laam xaalis la. Ne leen huwa naka lay mbir tey mbir. Allahu yàlla moomu ngeen may laaj ahadun kenn la. Waxut ne waahidun, ndax boo ne waahid man ngaa wax isnaani, man ngaa wax ne rajulun laa yuqaawimuhu waahidun, góor la goo xam ne ñaar kenn mënta bëggante ñoom moom, waaye kon ñaar mbaa ñett buñ bëggante mën nañ koo not. Waaye nag ahad la wax. Yàlla boo ne ahad nag mënatoo waxati isnaani. Moo tax mag ñi daan wax ne huwa naka lay mbir tey mbir allahu yàlla ahadun bàjjo la. Allahu yàlla moomu samadu mooy kiñ jublu ci mbooleem haajo yi. Lam yelit moom de jurut kenn, wutee naag Maryama kon du yàlla. Walam yuulat juree fut ko. Wutee naag Isa ak Usayru dañ leen a jur. Walam yàkkun nekkut ahadun kenn ku fa andi nawle la ñel kum niroog amut, ndax laysa ka mislihi shay'un. Kon saar waa ngoog, li yàlla moom jox na ko ko, li yàlla moomut te ñi xamul di ko ko jéem a moomale dàqal na ko ko. Moo tax qul wallaahu ahad mooy sulusul qur'an. Ku ko jàng moom kenn jàng nga maanaam ñetteelu xaaju alquran. Yonentu mos naa toog, saxaaba yi wër ko, mu ne kenn ci yéen ndax mën naa jàng sulusul qur'an ci benn bis? Ñu ne ko ndax loolu kenn mën na ko? Mu ne ah kay, boo jàngee qul wallaahu rek jàng sulusul qur'an. Su ko defee tamit bos naa toog ne leen kaay leen, ñi dajee mu ne kaay ma jàngal leen sulusul qur'an, mu jàng qul wallaahu, ba mu ko jàngee ne leen sulusul qur'an a ngi nii. Su ko defee nag saar wi boo jëlee alquran, ñu lu tax mu nekk ko lam yëlit, boo ko siifuree dafa lay jox limu saari alquran yi muy 114. Laam fanweer geeg miim gi 40 ak yaa gi 10, geneen laam gi fanweer, geneen del gi ñëw di 4. Boo ko siifuree yëpp mu jox la 114, mu tolloog adadu suwaril quran. Boo ko jëlee tamit saar wi wéetal yàlla ñetti xaaj la: wéetalee yàlla ca jëmmam ja, wéetalee yàlla ca meloom ya, wéetalee yàlla ca jëfam ja. Saar wi nag wéetal na yàlla lépp ca jëmmam ja ba mat sëkk. Kon ñaari xaaj yaa ca des. Kon boo jëlee benn xaaj mu matal ko sëkk, su boobaa kon indi na sulusul qur'an. Su ko defee saar waa ngoog di qul huwallahu ahad. Saar wi ci tegu mooy suratul ixlaas, suratul falaq. Ñoom ñaar nag ñoo gën a siiwee ci muawasatayni lañ leen di tuddee. Yonantu mosta tëdd guddi lu dul ba jàng na ko raay ko ca yaramam wa. Bam demee ba mën tut ko raay ci yaramam, da koy jàng tafli ko ca loxol Aïcha mu raayal ko ci yaramam wi. Lu tax ñi wàccee saar wi, mufassiruna yi wax nañ ca lu bari. Ñu ne yonantu bi lañ njabaroon, yahud yi ñoo ko njabarlu, jaarale njabar ga ci Labid ibnu Asam al yahudiyu. Su ko defee fekk benn xale bi yahudiyatu bu doon liggéey foofa, la ne ko nañ ko fexe ba may ko ci kawaram, mu andil ko peñe wala karaw ya tagoon ci peñe bi daan yonantu bi di peñe woo. Ñu ne njabar nañ ko def ko ci teen, dem na ba teen ba soppeeku, dem na ba léeg-léeg yonantu bi du ànd ak xelam ak yeneen yi ci xaju. Wax yu bari la ca mufassiruna ya wax, waaye boroom xam-xam yi d'accorduñ ci. Boo demee ci tafsiru Maraqi dafa weddi loola. Weddi na ko ndax mu ne li leen nit ñi wax loola la leen di delloo. Bi ci njëkk mooy saar wi wii Màkka la wàcc, loolu mooy li gën a wér. Te njabar gi ngeen di wax nag mi ngi xewee Madina, kon loolu nu mën a xamee? Saar wi wàcc Màkka, njabar ga xewee Madinatul Munawwara, loolu mënta nekk. Ñaareel bi tamit, suñu dëggaloon njabar googu ci yonantu bi ak lañ ca wax, kon fu ñuy teg li yàlla wax yonantu bi ne ko wallahu yaxsimuka minan naasi, Man Yàlla maa lay musal ci mbooleem xayu mbindeef yi. Xayu mbindeef yëpp nag njabar ci la bokk. Kon isamatu googu anamu. Su fekkoon ne njabarkat dana mën a xam njabar ba mën a xam accès ci jëmmu yonantu bi, te Yàlla nen wala yuflihu saahiru haythu ataa. Ah, loolu kon fu ngeen koy teg? Ñetteel bi, bu ngeen ne ya yonantu bi dañ koo njabar, njabar ga am ak jeexital ca nañ koy waxee, ñoom far dañuy xeyal xéeféer yi ci yonantu bi. Mi xéeféer yi daan wax ne ndax yéen da ngeen topp koo xam ne dañ koo njabar rek. In yattabi'una illa rajulan mashuran. Kon nag dalaa'il yooyu yëpp ak barahin yooyu nekk alqaatia dafay tekki ne daal yonantu mënuñ koo njabar. Waaye nag njabar aw xay la. Yàlla na ne na ko muslul ci xayu njabar, muslul ci mbooleem xeeti xay yi wu mën a doon. Yonantu bi indi wenn turu Yàlla muslu ñetti yëf. Muslu na ci bam ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa, ci xayu lépp lu Yàlla bind, loolu sax njabar dugg na ci. Ñaareel ba wa min sharri ghasiqin idha waqaba, muslu na ci xayu marax bu demee ba dal. Ñetteel ba muslu na ci wa min sharri nafasaati fil uqadi, ci xayu njabarkat ya di way tafli ca pas-pas ya. Su ko defee tamit ñeenteel ba mooy wa min sharri xaasidin idha hasada, muslu na ci xayu ko xañaan bu demee ba feeñal xañaan ga. Bu ko feeñalul jërul muslu, moom lay lor. Waaye bu ko feeñalee nag mën na laa andil pexe, dëgg la ndëgg sërëx, yàq sa der, foo nara yëkkati ko mu wax fa lu lay daane. Kon kooka ngir ak xañaan, su boobaa kon kooka muslul ca moom. Mooy Yàlla yëpp xañaan a ci gën a métti, moom amut bànneex. Mooy Yàlla goo waxati gudul xañaan bànneex am na ca, Yàlla nañu bànneex ba humpu. Sàcc li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Jëw li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Fen li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Njaalo li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Naan sàngara li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Waaye xañaan moom amul bànneex. Safara wuy lakk sa xol la, lakk sa jëf yi, nga dee mu lakk sa jëmm ji. Moo tax yonentu daan wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Arab yi daan wax ne alxasuudu laa yasuudu, ku xañaan du nekk sang mukk, ndax dafay hittewoo xéewal gi Yàlla def ci nit mu fexe mu dañ, loola sang du ko def. Moo tax kii xañaan xamatut problème ak kim xañaane, mais Yàlla la xam ak problème. Dafa ne yow Yàlla ni nga xàttee jubut, ni nga doxalee jubut, ni nga séddalee jubut. Am yaxsuduna naas ala ma aataahumullahu min fadli, kenn ku ne li nga xam joxoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Su boobaa kon nag ala kulli haal ku xañaan coono dal na ci sa kaw, te bokk na ci ummuhatu zunub yi, bokk na ci ñetti bàkkaar yi njëkk a mooy Yàlla. Bi njëkk a mooy Yàlla mooy rëy, mooy dal Iblis, astakbarta am kunta minal aalin. Bu ñaareel bi mooy xiir, moo dal suñu maam Aadama. Bu ñetteel bi mooy xañaan, moo dal Qaabil ca Haabil, fa tawaat lahu nafsuhu qatla aqihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Kon nag gis nga ko, mi ngi wax ne moom yow yonantu bi muslul ci borom falaq. Falaq mooy xar. Mag ñi daan ko firee xaruk suba, ndax guddi dafa mel ni ab nen bu muur. La nen ba muuroon nag mooy suba ga, bu ko xaree rek ñépp nekk ci leer. Waaye nag falax ëpp na xaruk suba. Li Yàlla denc ci asamaan ci ndox foofa dafa tëju kastewu, bu ko Yàlla wàccee loola falak la, xar na asamaan si ndox génn. Gàncax gi Yàlla denc ci suuf, dañ ko kaste, bu ko Yàlla tojee gàncax ga génn jeb bi nit ña jariñoo ko, kooku falak la. Naka noonu tamit doom aadama yi nekk seen biiru yaay dafa kastewu, bu ko Yàlla génnee ñi génn foofa falak la. Aw doj la mu ëmb ci ndox te tànk tojoo ko ndox ma du génn, ak forage yeeg robinet yeeg yooyu yëpp falak la. Moo tax Yàlla ne faaliqul habbi wa nawa. Kon falak gën naa xóot xaruk fajar. Waaye boo ne xaruk fajar rek nga tasbiih ca yi ci tegu yëpp, jël lëndëm muy la nëbbu woon, la ca feeñee di xaruk fajar ga leeral lépp, la nekk ca biir ruxumu yaay ya dana dugg, la nëbbu ca doj ya dana dugg, la nëbbu ca biir suusa ci gàncax yi dana dugg, La nëbbu ca ndox ma ca niir ya dana dugg, la nëbbu ca yeneen i place yooya yëpp te bu lii xottee ko mu xar ànd ak moom dana ca dugg. Sama borom ne bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xul waxal yow yonantu bi ne a'uuzu maa ngi muslu bi rabbi naasi, maanaam bi rabbil falaq, ci borom falaq, te mooy Yàlla, mooy borom xarak suba. Bi qul a'uuzu bi falaq, lu may muslu min sharri maa xalaqa, ci xayu lépp lu mu bind, lépp dugg. Wa min sharri gaasiqin, ak ci xayu aji marax, xayu marax ida waqaba, bu dalee, bu demee ba marax gi dal, di waxtu tudd Yàlla ak jaamu ko ca ñu baax ña, di waxtu borom pexe yu bon nga ke seen pexe ya, foofa nel maa ngi muslu Yàlla. Wa min sharri hasidin, ak xayu aji xañaan, ida xasada, bu feeñalee xañaanam ga. Kon gis nga ko, tudd na benn turu Yàlla muy bi rabbil falaq, muslu ñeenti yëf. Muslu na ci xayu lépp lu Yàlla bind, xayu xayawaan yi, xayu nabaat, xayu jamaadaat, xayu waruwaay yi, xayu lëndëm, xayu bëccëg, xayu wéet, xayu wéttaliku, xayu wax, xayu noppi, xayu gémmañu, lépp yonentu Yàlla ne na ko muslu naa, ma wax ne maa ngi muslu ci loolu. Ak xayu lëndëm, marax gi bu demee ba dal, borom pexe yu bon yépp jug du pexe, ñu baax ñépp dellu ci Yàlla di tudd Yàlla di jaamu, neel maa ngi muslu Yàlla ca loola. Waaye mu ne tamit maa ngi muslu Yàlla ca xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli fi loxo di ca pas-pas ya, neel maa ngi cay muslu Yàlla. Doora muslu Yàlla nag ci xayu ko xañaan, bu ko nëbbee jërul muslu, ndax moom rek lay xalak, ndax matt boo xamul lum lakk lakk boppam, safara kon boo xamul lum lakk rek lakk boppam. Waaye nag bu ko feeñalee nag muy safara wu lay lakk yow. Moo tax mu ne qul waxal ne a'udhu danaa muslu bi rabbil falaq, ci borom suba. Lu may muslu min sharri ma xalaqa, ci xayu lépp lu mu bind, ci xayawaan yi, ci nabaat yi, ci jamaadaat yi, ci lu mën a doon. Wa min sharri ghasiqin, ci ak xayu lëndëm, iza waqaba, bu dalee. Wa min sharri ghasiqin, ci xayu marax, iza waqaba, bu dalee, bu lëndëmee. Wa min sharri nafazaati, ak ci xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli, fil uqadi, ca pas-pas ya. Wa min sharri hasidin, ak xayu aji xañaan, ida xasada, bu demee ba feeñal xañaanam ga. Sóoratu naasi moo ca tegu. Mufassiruna yëpp d'accord nañ ne Makka la wàcci. Ñenn nga ne Madina, mais Makka jee gën a wér. Su ko defee tamit nag juróomi aaya la, 20 baat la ak ñett. Su ko defee nekk 70 xaraf ak ñeent. Fii moom Yàlla tudd na fi ñetti turu Yàlla di muslu ci menn mbir kese. Tudd na birabi naasi, teg ca maliki naasi, andi ilaahi naasi. Kon andi na baatab ilaahu, andi na baatab maliku, andi na baatab rabbu. Lu muy muslu ci xayu maanaam waswaasil xannaas, muy saytaane di iblis, moo xam bu nit mbaa bu jinne. Allazi yuwaswisu fi suduuri naas min jinnati wan naas, loolu rek lay muslu. Ñu ne nag falaq ñetti turu, benn turu Yàlla la andi muslu ci ñeenti yëf. Fii moom mu andi ñetti turu Yàlla muslu ci menn mbir. Ñu ne ah kay, boo demee ca falaq, boo demee ca suratul falaq, la mu doon muslu yëpp mbiru àdduna la. Moo tax mu andi benn turu Yàlla muslu ci ñeenti yëf. Ndax min sharri maa xalaqa lépp mbiru àdduna la, xayu àdduna la, àllaaxira xayaa bu xeggu fa. Wa min sharri gaasiqin izaa waqaba, xayu àdduna la, àllaaxira xamul marax ba nga xam pexe marax ya. Wa min sharri nafaasaati fil uqad, xayu jigéen ña di way tafli ca pas-pas ya di njabar ak yu kenn xamut, xeggul àllaaxira aljana. Wa min sharri haasidin, xañaan tamit xeggul foofa. Wa nasaxnaa maa fi suduri min xilin ixwaanan. Waaye nag fii moom la muy muslu ba tax mu andi ñetti turu Yàlla, rabbu mu andi ko doyut, maliki doyut, ilaahu mu door a doy. Lu tax la muy muslu dafa jëm ci wàllu diine, muy wàllu pas-pas, te loola bu yàqu sa lépp yàqu. Moo tax kon boo jëlee sa àdduna jàppee ko benn loxo, sa diine jàppee ko fukki loxo.
Wala tansa nasibaka mina dunya la wax. Lu yàlla la koy dafa ne bul fulaal àdduna, waaye bu ko fàtte nag na nga ko yóbbu xale. Loo dégg ñu luy fàtte lu ñàkk solo la, waaye nit kay du dem ne ma ngay génn di fàttee sol tubayam njaag mbubbam ma, kooka mooy diine. Waaye nit mën naa génn fàttee sol mbaxanaam ma, mbaa mu fàttee sol dàllam ya, mbaa mu fàttee takk weeram ya, mbaa mu fàttee kaaloo kaalaam nga. Noonu la àdduna war a mel ci sa jëmmu jeg sa jumtukaay yi. Kon nag wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira moom la jiital, mais wala tansa nasibaka. Alquran dafa am balaaxa, lu ñuy fàtte rek lu ñàkk solo la, loolu la kenn amu. Waaye loo am solo, maa ngi génn yow fàtte ngaa sol sa tubay ji, kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg. Kon nag àllaaxira mooy li am solo, te diine moo ñu fay jox résultat bu baax, moo jar a liggéeyal. Moo tax mu ne bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qul waxal yow yonantu bi ne a'uuzu danaa muslu bi rabbi naasi ci yàllaay ndaw ñi, maliki naasi kay buurab waxambaane yi, ilaahi naasi kay yàllaay màgget ñi. Lu may muslu min sharil waswaasi ci xayu jax-jaxalaa kon ba ta mooy saytaane, alxannaasi kay jattuxaa kon, kon waswas la, xannaas la, allazi mooy ngóor sa nga xam ne waswisu dana mu jax-jaxal fii su dóori naasi ci xol yaa moom mooy dënn yi, xol yaa moom mooy dënn nit ñi, minal jinnati laa la moom saytaane su jinne la, wan naasi ak saytaane su nit yépp a jara muslu. Jinne la njëkk a tudd door a tudd naasi. Kon tudd na ñett naasi, ñett la, waaye benn bu ne bokkut ak sa fi borom firi. Rabbi naasi muy bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Waaye naasi yu njëkk ji ndaw ñi la ci namm, naasi ñaareel ji waxambaane yi, naasi gu mujj ji màgget ñi. Nit ku nekk dundam ay atuwaar la, mais ñetti étape la nit ki dund. Dund ci sag ndaw, dund ci sag waxambaane, dund ci sag màgget. Kuy dund ci sag ndaw nekk xale, fi nga juddoo ba ba ngay amee 17 jëm 8, dugg ci ak mësoor, foofa ku lay toppatoo ngay soxla, mu rabbi ku lay yar, di la xontu, di la di yar sa xel mi, di yar sa xol bi, di yar sa jëmm ji, di ko xéwénal. Moom rek ngay soxla. Yàlla ne man nag maay kooka, kon maay rabbi naasi. Kon yéen ndaw yi bu leen jàq, maay seen borom, danaa leen yar, danaa leen toppatoo ba seytaane mii li muy bon bon xam doole mën a yàq, danaa leen protéger ba du leen mënal dara. Mais nag ci ñi bokk ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Min sharril waswaasi li muy am doole, yéen ndaw yi man yàlla pare naa ngir protéger leen ko, yéen nag na ngeen pare ngir taxaw ma protéger leen ko. Kon ndaw lu jël sa bopp def ko yàlla rek, yàlla musal ci min sharril waswaas. Bu ko defee nag def la tarbiya boo xam ne bu amul morom lay doon. Boo xasee nekk nag bokku ca subaan ya, nekk saab di waxambaane am kartan, peñe sa karaw gi mu jëm ca kaw, ngay sol weer yi gannaaw te amoo bëti gannaaw, di wàccee tubay di jaay doole, yow foofa buur ngay soxla. Boo ne nangam ak nangam rek mu dugal la ci kaso gi, liif la ba nga kii. Moo tax foofa nag yàlla ne maliku laa. Yow mi nekk waxambaane di jaay doole, bu la sa yaay waxee nga naan mère bi dafa bëri wax, paa bi dafa compliqué, kenn mënta dëgg yow. Yow buur moo man ci yow dara, te boobaa man maay maliku, maay buur bi nga xam ne maa lay régler ba nga ne nemm. Su ko defee teg la ci yoon, yar la ba nga ne cocc. Moo tax kon waxambaane buur rek man ci ñoom dara, koo leen delloo ku dul buur rek muy musiba. Kooku mooy maliki naasi. Ilaahi naasi nag mooy yàllaay màgget ñi, ñi xas mage, mënatuñ dara, dootuñ bëgg dara ci àdduna, xiiw rek la ñuy bëgg, jaamu yàlla rek, dee dem aljana. Yàlla ne tamit pare naa yéen màgget ñooña, fu ngeen mënoon def seen ak ndaw yéen a xam, pare naa nekk di seen borom. Lépp lu ngeen amoon ci lu baax ma dencal leen ko, lu ngeen defoon ca safaan ba ci ay tërxiis ma jéggal leen ko, gàttandu leen ci sama aljana ji. Kon maay ilaahu naasi, maay ilaahi naasi. Kon ñetti ñoom loolu la ca nam. Ñetti turu yàlla la indi, rabbi, maliki, na ilaahi, yépp lu muy muslu saytaane ci bon ak saytaane mi nga xam ne yu waswisu. Saytaane waswaas la, dafa nekk koo xam ne dafay jax-jaxal tabaarakallaahu sa xol bi nga xam ne sa dënn bee ko ëmb. Saytaane gaaw ci jax-jaxal googa noona. Waaye noonu tamit la nekkee xannaas. Kon ñaar jikkoom la, xannaas la, waswaas la.
Su boobaa nag ndaw li war naa hittewoo jublu ci boromam, muslu ci boromam, dimbali ko boromam ba man koo musal ci saytaane mii di xannaas, saytaane mii di waswas. Ndax xam na doole ci ku ne, waaye ci ñaar la gën a am doole, mooy maanaam naas gi njëkk ji muy ndaw ñi ak maanaam maliki naas yi ñaareel ji muy waxambaane yi. Ndax li saytaane bëgg ñoo ko ko manal. Sol ay tiset di yooxu di tàccu, doo julli tusubaar, doo julli tàkkusaan, jongoma ju la neex nga lëngoog, xaalis bu la neex nga lekk, ku la jaay doole nga ku la jaay doole nga jaay ko sa bakkan. Loolu saytaane moom la soxla te loolu ndaw a ko man. Moo tax Yàlla ne wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinni. Saytaane jinne mii nag mooy jax-jaxal léeg-léeg, waaye boo tuddee Yàlla mu daw jattu. Saytaane nit tamit dana jax-jaxal, dana ñëw fekk la ak sa xarit mu commencé yàquloo, yow tee ngaa bàyyi xel ci diw ni ma ko gisee léegi ba muy wax fi yow doon gaaruwaale nam doon waxee nangam ak nangam. Soo ko ubbilee sa noppi nag mu gën a jattu, di la gën di encouragé, di gën di yàq sa xel mi. Soo ko jàjjee nag toroxal ko, toppal fii, man bëgguma ko may wax lu ñaaw. Su boobaa nag moom mu jàjjee ko daw. Moo tax nit ku nekk saa yu xëyee suba teel balaa wàcc, buy wàcc la daan seytaan ne ko njëkkeexal mooy Yàlla, nga njëkkee ko mu jattu nag di la dolli ko dolli ko yàgg moom ba ca bëccëg ba guddi mu ne la mujjeexal mooy Yàlla, jattu ca di la ci encouragé. Soo ko mujjee njëkkee woon ko mu lam doon wut am na ko. Waaye nag su fekkee dafa la jatt ne la njëkkeexal mooy Yàlla, nga jàjji ko topp Yàlla mu jattu daw. Nga dem bay tëdd mu ne ah mujjeexal mooy Yàlla, yow nga mujjee topp Yàlla ci tudd ko say léemu ya, mu daw ne xaw ma tey fu ma fanaan. Kon xannaas la, dana jattu di la encouragé ci def lu bon, dana jattu soo ko bañee topp ca lu bon la mu daw wan la gannaaw. Ku nit ka mën na loola, saytaane su nit sa mën na loola, saytaane su jinn sa mën na loola. Xam na ñoo xam ne buñ lay wax lu bon ci ku bon nga may leen seen nopp, dañuy gën di ubbeeku rek, nga dem ba topp leen ca loola mu indi la foo xam ne xamoo foo jëm ak ñoom. Waaye boo leen jàjjee toroxal leen, su ko defee dootu leen gisati. Saytaane su nit lim gën a bañ mooy ko ko toroxal, saytaane su jinne tamit lim gën a bañ mooy ko ko toroxal. Soo ko defee rek Yàlla may la jàmm, waaye boo ko deful rek nag da ngay mujj am problème. Moo tax mu ne a'udhu danaa muslu bi rabbi naasi ci Yàllaay ndaw yi, maliki naasi kay buurab waxambaane yi, ilaahi naasi kay Yàllaay màgget ñi. Lu may muslu min sharil waswaasi ci xayu jax-jaxalaa kon baa di iblis, allazi ka nga xam ne alxannaasi kay jattuxaa kon ba, allazi mooy ki nga xam ne yu waswisu dana mu jax-jaxal fii su duuri naasi ca xoli nit yaa moom mooy dënn ya, minal jinnati laala moom seytaan yu jinne la, wal wan naasi ak seytaan yu nit. Jinnati jamoo ja la mooy jinne yëpp dugg nañ. Boo bëggee benn nga ne jinni yu, su ko defee tamit jin siw la. Buy naas nit ñëpp dugg nañ, nga bëgg a wax maanaam kenn nit nga ne insiyu. Soo ko waxee noonu mi ngi mel ni nga ne boo ne jundu rek, waaye boo ne jundiyu muy benn soldaar, kooku ismu jins la. Su ko defee nag kon moom léeg-léeg benn ba taaxa koy tegtale, mu nga ne saatun benn gàtt, waaye léeg-léeg am na ci loo xam benn ba yaa moo koy tegtale, nga ne insiyun ak jinniyun muy tekk benn ba. Boo ki dindee taaga wala nga dindi yaaga, su ko defee nag mu dellu di mbooloo ma yépp, ñoom ñëpp bokk ko. Su ko defee kon nag téere baa ngoog tabaarakallaahu di alquran biñ doon jéem firi. Alquran kenn mënu koo firi, waaye nag ab jaamab Yàlla sañ na borom bu màgg bi day ni Yàlla bu la bindee leetar nga jéem a nab nabi ba xam la ca leetar ba. Ndax kenn ci ñun ku ne sa moromam nit bu la bindoon leetar benn da nga ko jàng, soo ko mënut nga dem jàngalu ji ko. Kon tamit buur bu day ni Yàlla bu ñu bindee ab leetar war nañ koo jéem a jàng, suñ ko mënut ñu dem jàngalu ji ku ñu ko jàngal. Waaye leetar ab Yàlla kenn du ne ko ñukk rek teg ko ci benn place. Te alquran leetar bu ñu Yàlla bind moo tax nag ñi si doon nab nabi ay xat ànd ci ak yéen. Tafsir bi li mu jël ci ay at mat na 7 at yoo xamee ne nii ñu ngi ci doon nab nabi di ci ànd ak yéen.
Ñii ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot, lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko Yàlla jéggal, lépp luñ ci def mu ànd ak sawaab te kartanam nga moo ñu ko may, yàlla nañu Yàlla may ñi am kartan gum ñu kartanee ñi mën koo jëfee te buñ ci gis suñ bopp. Yàlla nangu suñu njaam, nangu suñu jaamu ci nim toll, bañ koo nangu ñun ti ñu toll. Yàlla fegal ñu mbooleem musibaay àdduna yeeg yu àllaaxira yi ci barkeeb alquran, naddil ñu mbooleem xéewal yi ak wërsëg yi ci barkeeb alquran, dox suñ dugganteeg lépp lu ñu ragal, waaye tamit xëccal ñu lépp loo xam ne lu ñu xemem la. Yàlla musal ñu ci xayu lépp lu mu bind, moo xam luy wax la, luy waaxu la, luy daagu la, luy darngu la, mbaa luy naaw la. Musal ñu ci xayu nelaw ak xayu xeewu, xayu wéet, xayu wéttaliku, xayu wax, xayu noppi. Musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi, remplacer ñu ko aw yiw woo xam ne xamul daytal. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla boola def. Yàlla nañu Yàlla nangul ci nuñ toll liñ ci wax yépp ci kaamil bi. Ñii ñaan ñi ko topp, lépp luñ ci gis muy ak yàq nañ ko defaral, defaral ñu ko, ndax lañ ci jublu rek mooy ñi koy déglu man cee jariñu. Ñaan tamit mbooleem fu waay nekk di ko topp, yàlla na Yàlla jariñ la ci ni nga ko bëggee. Ngeen defal ñu ñaan fu ngeen mën di toll, yaakaar nañ seeni ñaan. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.